Ginnaaw bi nga xamante ni bi Yewwi Askan Wi waroon nañoo taxaw dal de amal ab marche, ginnaaw gi préfet dagantal ko te ñu waxoon ne foo jaar ñu daa dee marche, mu mel ni deltu ginnaaw am na ci. Waaye it am na loo xamante ni bi yow ci sa jëmmi bopp taxawoon nga fii wax ko fi, daal di wax ne loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li gën, nañu dem ci élection yi, expliqué woon nga joxe say explication ci mbir moomu. Démb décision bi nga xam ni moom la Yewwi jël, ñenn ñi di ko tuddee arrière, ñeneen ñi di ko tuddee leneen loo mën a gis. Yow noo gisee dogal boobu nga xam ni moom lañ jël démb ba ne du ñu demati, du ñu loolu, waaye tamit nangu nañoo dem tamit ba tey ci liste bi nga xamante ni bi moom mooy suppléant yi ci élection yi nga xam ni moom lañ jëm? Noo jàngatee mbir moom?
Waaw, démb gis nañ Yewwi Askan Wi ñu jàpp benn conférence de presse ci 11 heures, wax ne dañuy annuler seen marche. Ñu indi nag ay laytaay yoo xam ne moom lañ teg ne moo tax ñu annuler marche bi. Boo ko dégloo ci kàddu Aïda Mbodj, indi na ay ñeenti mbir, muy tolluwaayu économie bi ak tolluwaayu njàng mi ak xew-xewu dëkk bi ak ay kilifa yoo xam ne ñëw nañ ñaan leen. Loolu lépp nekk ay obstacle yoo xam ne mënuñu ko woon a jéggi. Ñu deltu gannaaw ci liñ jàppoon. Waaye man su may wax dama naan rek marche bi su fekkente ne annulé nañ ko, dama jàpp ne Yàlla ak concert casserole bi ñu amoon la.
Concert.
Concert casserole bi Yewwi Askan Wi digle woon te am ci satisfaction totale. Gis nañ ne réew mépp dañoo ànd ak ñoom ci génn manifesté wu.
Waaw.
Loolu nag daf leen di ñemeloo urne yi. Voilà, daf leen di ñemeloo urne yi. Wan na leen ne tamit maanaam mbooloo mu toll nii bu ñu àndeek yow, maanaam waratoo am looy ragal.
Waaw.
Jàpp naa ne bu fekkonte ne defuñu benn conseil casserole ba natt seen bopp fi ñu toll nit ñi, jàpp naa ne amul lu leen mën a ñaan bañ deltu gannaaw.
Waaw.
Donte nag contexte dëkk bi ñoom ci seen bopp xam nañ ne doon na jafe trop pour ñu amal marche bi te du indil ab coup bu metti. Parce que boo xoolee jamono jii ñu toll rek, agression bi day gën a bari ci dëkk bi.
Waaw.
Boo ko seetloo. Kon boo ci organiser ab marche, da ngay mayaale occasion agression boobu.
Waaw.
Te man am naa ay preuve yu leer ci ne bari na ay responsable APR yoo xam ne démb dañ doon recruter ay nervi, di leen fay, dajale leen. Xaw ma nag lu ñu namoon ci ñoom. Xaw ma dañoo bëggoon bu coow li jógee ñu jóg ñu def corps à corps xeex, wala dañoo bëggoon ñoom itam dugg ci biir askan wi yàq daal ne waa Yewwi ko yàq, xaw ma.
Waaw.
Mais en tout cas def nañ lu nga xamante ne loolu moom am naa ci ay preuve ci ay zone yu bokkul. Voilà, ñoo xam ne xam naa leen, xam naa ñi doon recruter, xam naa 10 000 francs yi ñu leen jox, fi ñu leen dalaloon di xaar 15 heures jot bu ñu taalee ñu génn. Xaw ma nag lan moo nekkoon ci derrière loolu.
Waaw.
Loolu lépp nag bu dajaloo rek, maanaam dafay delluwaat ci ñu xoolaat. Léegi nag mais en tout cas man d'accord naa waa Yewwi comme ni ma ko waxee woon, ñu dem ak liste suppléant bi.
Waaw.
Parce que gis nga élection yi ñu jëm, Macky Sall pour mu gañe ko dina jafe torop, te li koy jafeloo dafa bari. Benn bu njëkk bi mooy waa Benno Bokk Yaakaar gi nga xamante ne ñoom la ñu war a jàkkaar lool.
Waaw.
Actuellement nii taxawuñ.
Taxawuñ.
Taxawuñ dara. Boo xoolee maanaam problème mu dajaloo def conférence de presse bu baax amul.
Waaw. Waaw.
Dana am ñu dul nuyoonte, dina am militant yu xeex, dina am ñu bëgg a wax ñu xañ leen ko, après ñooñu buude duñ dikkati.
Waaw.
Maanaam mënuñu def benn conférence de presse rek boo xam ne jaar naw yoon.
Waaw.
Loolu mënuñu ko. Te maa ngi for ci weewu bay ne jamono jii maanaam tête de liste bi muy Mimi Touré ak Macky Sall neexoo wuñu.
Waaw.
Waaw, loolu for naa ci weewu bay te gisaguma lu ko dindi. Boo seetloo Mimi Touré bi muy def émission ba mu doon def ITV, Mimi dem na ba fàtte datu élection yi.
Waaw.
Nee na élection yi 31 décembre la. Journaliste bi indiwaat ko ne ko déedéet, mu ne ko 31 décembre la, mu ne ko déedéet, mu ne ah waaw. Bi ñu ñëwee ci candidat yi, Mimi nee na 14 candidat la. Waa ji waaw, ñu ne ko du 14, mu ne kon 12 la.
Waaw.
Journaliste bi mujj na ko non, 8 la, mu ne effectivement 8 la. Nga xam ne Mimi sax daf boo xoolee nekkatul enjeu.
Xamatul fa mu ne.
Te boo xoolee ñoom ci seen bopp amatuñ benn réaction bu ñuy def.
Waaw. Génn na géew bi.
Kon donc loolu dafay wane ne liiwul.
Waaw.
Te gis nga ay élection lu la ci waay mën a wax, bépp parti bu mën a doon bu jëlee ay pouvoir dem ak moom, maanaam mënut a def 10 élection ci pouvoir am te daanu wut.
Waaw.
Loolu dafay am. Soo xoolee Ablaye Wade, boo jëlee premier tour 2000 ba deuxième touru 2012, day nekk 10 élections.
Waaw. Waaw. Waaw.
10 élections.
Soo xoolee neuvième élection mag Ablaye Wade moo nekkoon élection locale yi Khalifa Sall ak ñoom Macky Sall, kenn ku ne gagné ko fenn, ay Bamba Dièye perte Ndar. Maanaam neuvième élection ab élection locale la woon, daanaka da ko xawoon a perte, ville yu mag yëpp la perte woon. Bi ñu demee ci 10e élection dafa daanu. Macky Sall, élection locale yi ñu génn mooy neuvième élection.
Mooy neuvième.
Waaw, boo xoolee même li daloon Ablaye Wade moo ko dal. Mooy perte ville yu mag yëpp. Bii ñu jëm mooy 10e élection. Li ma gën a jàpp mooy def ciy daanu.
Day daanu.
Voilà, parce que 10e élection la. Xam nga élection, man ni ma koy misaale mooy day mel ne gis nga nag wu duuf bu taxaw. Loolu mooy pouvoir.
Mooy pouvoir.
Opposant day taxaw yor benn xeej.
Mooy opposant ba yor xeej bi.
Nag wi Waaw, nag wi di ko romb.
Kon mooy espagnol ba ak nag.
Waaw, non, heure boo ko rombee rek mu tiire benn xeej. Xam nga nag wi da koy mën a résister. Su la rombaatee nga tiire. Su la rombaatee nga tiire. Loolu mooy dem ba nag wi, maanaam balaa 10 coups yee dal rek, maanaam day rëpp.
Loolu yow mooy li espagnol yi di def ngay wax.
Loolu mooy dal. Loolu mooy dal. Maanaam élection ak mooy dal opposant ak pouvoir. Gis nga pouvoir bu bees.
Pouvoir ay nag bi.
Pouvoir bu bees amul lu ko të. Lu mu mën a def da koy jig. Lu opposition yi mën a wax, mën a wax, mën a coow, mën a coow, mënuñu ci dara. Parce que nag bu dëgër la.
Waaw, nag bu
Mais coow yooyu ngay gis nag day mel ne xeej buy dal rek. Le fait que muy dal di dalaat di dal di dalaat balaa àgg 10 coups rek day rëpp. Soo xoolee élection yii ñu jëm, Macky Sall taxawut.
Taxawul.
Loolu moom noonu la demee. Man jàpp naa ne donte àdduna bi yëpp ba ci Ibrahima Fall sax tey dégg naa mu dal ci kaw Macky Sall, amul benn nit bu conscient wala kuñ mën a natt dëgg ci yow. Nga d'accord ne lii ñu jëm moom ay élection la.
Waaw, déedéet.
Loolu moom moo am. Ba ci Antoine ma nga Touba di jënd ay booyi Pastef, di leen jox 10 millions, di joxe oto, di jéem a tas parti ba. Te boo xoolee moom mi ngi tas parti APR bi nekk foofu, parce que waa APR ci boppam ay ñoom ñëpp bàyyi nañ, parce que ñii mosuñu ñu jox 10 millions, tey ñu jël booyi Pastef di leen jox 10 millions.
Ña ngay Waaw.
Mais dafa bokk ci discours yi muy mëne mooy élection yi tëggi nañ ko noo xam ne bu ngeen góorgóorloo gañe. Kon xam nañ ne tëgguñu ko ci démocratie. Voilà, loolu lay wax fu mu dem, day wax élection yi daal tëgg nañ ko noo xam ne suñ góorgóorloo danañ ko gañe. Kon niñ ko tëggee ñoom ci lañ yaakaar, mais yaakaaruñ ci seen parti. Loolu nag ñoom Ousmane Sonko ñoo ko war a xam. Li ci des loxo sénégalais yi la nekk. Mooy injustice dong moo taxoon Macky Sall Falu, parce que Macky Sall bu fekkente ne Ablaye Wade dafa yàq Sénégal, moom Macky Sall ko àndoon.
falu.
Ndax ànd nañ 9 at mu jiite yëf yi. Injustice lañ ko tegoon ci benn jamono, ñu jóg sotle ko ba mu toog fi. Tey nag injustice bii muy teg waaye bi Yewwi Askan Wi, amul ku ko mas a teg benn parti. Benn parti wala benn opposant mosuñu leen ko teg.
Déedéet.
Kon nag bu fekkente ne sénégalais yi ci ñoom la des, nañ wan Macky Sall ne ko ñun bëgguñu nit kuy néewal doole ay opposant.
Déedéet.
Bi ci des mooy kilifa yooyu ma gis ñu ne dañoo ñëw pour dox tànki jàmm ci diggante Yewwi Askan Wi ak kii. Ñooñu nag dama leen di sant ne leen kilifa buñ koy wax, ku nekk ci digg bi la, amoo foo jeng te doo nekk mercenaire.
Doo nekk Mercenaire.
ab mercenaire. Waaw. Parce que Macky Sall bi muy invalider ay liste. Bougane Gueye mii bi ñuy tëjub teleem di tëj Walfadjri. Ay kilifa yooyu ñu ngi fi woon, waxuñu ko déet. Ñu jógee fa mu tëji kontam, waxuñu ko déet. Ñu jógee fa mu tëjaatub teleem, waxuñu ko déet. Ñu jógee fa mu ñëw kër Bougane fekkaat fa Ahmed Aïdara ne ko doo fi waxe. Waxuma ko, néewuñu ko dara. Ñu jógee fa Ousmane Sonko mii barki démb. Gis ngeen ko. Listam nañ ko tàmbalee ci liste bi rek. Ña ko neex ñu dindi. Ñu ñëwaat ci kii ay Serigne Mbuub bokk ci élection yi, ñu football ñu dem. Dégg nga, di def lu ko neex ci réew mi. Dem ba mu yàgg mu ñëw naan ay ñii ñooy suppléant, ñii ñooy nangam, seen liste bi léegi ñii ñoo ma neex ñooy bokk, ñii du ma neex duñ bokk. Kenn waxut dara. Suñ demee nag ba opposition bi jekku, nga xam ne Bamba Fall ak Yankhoba Diattara, ñoom ñëpp yuuxu nañ, saaga nañ, gëdd nañ, gis nañ ne kenn faalewu leen, ba ñoom ñëpp toog amatuñ pexe. Ci la ñooñu doog a jóg di dugg ci kër yi naan nañ wut jàmm. Jàmm nag boo koy wut, bu jàmm bu juddoo ci tooñ du jàmm.
Déedéet.
Jàmm ci dëgg dong la mën a juddoo doon jàmm.
Doon jàmm de sa.
Gis nga ñab-ñabal gii mooy Antoine toog fee ne moom mooy arbitre ba noppi, bu jógee dugg ci terrain bi football ànd ak waa APR. Loolu mënta jur jàmm ci réew mi. Man damay wax ne réew mii ku xeexut ak Macky Sall tey, di nga xeex ak moom suba. Ku xeexut tey Ku xeexut tey xeexoo suba, da nga doon jàmm gannaaw suba.
Combat reporté la.
Waaw, loolu loolu mooy dëgg.
Ku xeexul tey xeexoo Suba di nga doon
Parce que tamit ñoom dem nañ ci Antoine, ñu ne ko mayal waa opposition bi ñu marche. Antoine ne déedéet, parce que article yi ñoo ko bañ. Louga dimanche ji jàll, Mbéri Sylla def na fa meeting bu rëy.
Mbéri Sylla.
Waaw.
Moom la Ousmane paqueté woon.
Mbéri Sylla def na fa meeting bu rëy ca Louga.
Donc bu fekkente ne dañ ne loolu loi da koy tere, kon Mbéri Sylla yaakaar naa ci loi bi la bokk, war na koo tere.
Waaw. Déedéet, war Waaw.
Mansour Faye def na ab meeting ca Ndar. Waaw, meeting bu mag ca Ndar.
Mansour Faye. Moom it.
Ci fan yii ñuy aaye Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Def nañ ko ca Ndar. Meeting bu rëy, publier ko, ñëpp di ko gis. Lat Diop def na ko fii ci Géejawaay.
Waaw. Waaw.
Kilifa yooyu ma lay wax ñoo ko gën a gis. Waroon nañoo wax Antoine ne ko fan nga jaar ba say nit bu ñu bëggee meeting di meeting.
Waaw.
Ñii bëgg a meeting ngeen di leen ko tere.
Du yoon de.
Loolu mooy dëgg, mooy rôlu kilifa. Man nag maa ngi leen di ñaan, li ñu def nag baax na, parce que dëkk cim réew, gis muy nar a tàkk nga dox say tànk, loolu baax na.
Waaw.
Waaye nag bu ñu gisatee Macky Sall di jaay doole nit, na am benn yoon. Maa ngi ñaan Babacar Ngom wala ñu mel ne moom, benn yoon rek nañ taxaw ne Macky Sall déet, li nga def jaaduwul.
Waaw.
Bañ fi nekkee ba léegi nit ñëpp a nga xam ne Macky Sall li muy def jaaduwul. Gisuma sëriñ, gisuma imam, gisuma homme d'affaires, gisuma kenn ku ñemee taxaw osé na ko tey moom lii nga def nii du yoon.
Waaw. Du yoon.
Ñi xam ne Yàllaa tax ngay wax. Ñoom ñëpp ku ci gis Macky Sall lijjanti say bopp ngay jéem a def. Saa yi boo demee ci opposition bi nag naan ñëw leen ñu wut jàmm. Jàmm ci ñu yor dëgg ñu ca la jàmm mën a génne.
Waaw. Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Léegi nag dama bëgg ñoom seen kuréel googu bu mu yem ci mars, bu leen mars rek ñu ne duñ mars.
Waaw. Waaw.
Déedéet, nañ taxaw li fi indi problème bi ba nit ñi dee, ñu dindi ko. Mooy ministre de l'intérieur di organiser ay élections fii ci Sénégal.
Waaw.
Loolu Babacar Ngom ak ñoom ñooñu groupe boobu ñëpp li ñu def rafet na. Mais bu ñu ko yemalee foofu, bu subaa tàkk day amaat.
Dëgg la.
Il faut ñu jël élection yi delloo ko ci loxo nit ku neutre. Gambie gii loolu la ñuy def. Gambie, Adama Barrow rek bi mu watee ba noppi ñu ne ko looy wax, dana damay ñaan man bu ma kenn sàcc rek, nañ teg élection yi ci lu leer. Donc mooy mënta manipuler ki yor élection yi, parce que ab commission bu neutre ñoo ko yor.
Waaw.
Loolu lañ war a def Sénégal, su ko defee ñu mën a organiser ci élection ci jàmm, mu jeex ci jàmm.
Waaw.
Mais tant que kii arbitre mi ngi far ci jàmmaar, loolu lañ jëm.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, jàngat gi foofu am na solo. Dañuy ñëw nag ci ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu téewoon, ñoom ñu ci mel ni Ahmed Aïdara ak ki nga xam ni mooy ñoom Déthié Fall ak ñoom Mame Diarra, ñi nga xamante ni bi ca mars ba le passé moom ca lañ leen jàppoon. Noo gisee fi mu toll ni bi ñu génnee kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati nañ ko?
Waaw, xam nga yaakaar naa ne keroog newoon naa la ñoom Ahmed seen marché bi danañ ko seen àtte bi dañ koy aj.
Waaw.
Waaye balaa 29 dinañ leen àtte ti génne leen.
Waaw.
Yaakaar naa man nand naa bu baax agenda bi ñu yor.
Agenda bi da nga koo yor, copie bi nga yor?
Non, dama koy xam. Parce que ñoom gis nga Macky Sall daf ne woon nañ leen teg dara.
Waaw.
Surtout Ahmed ak Déthié. Nañ leen teg dara.
Nañ leen teg dara.
Ñim ko santoon ñi ne procureur yi ni ñii daal kenn mënu leen def dara, wax dëgg Yàlla. Mu ne déedéet, dañ leen def dara moom. Daal di wax ndigal ne benn procureur bu xale bu mu àttee, bu mu àtte kenn benn ci politiciens yi, jël leen mag ñi ñu àtte leen, parce que xale yi ay procureur u réseaux sociaux lañ.
Xale. Mag.
Mooy ay Waaw, ay procureur Sonko lañ la bëgg a wax.
Réseaux sociaux. Waaw.
Ñu jël loolu indi ko def ko muy lii nga xam ne ñu àtte leen.
Waaw.
Gis nga un mois de sursis yooyu ñu leen teg sax, mënuñu waruñu leen ko woon a teg.
Sursis.
Mais Macky Sall moo insisté ne kenn mënu leen a bàyyi ñu dem ci noonu noonu.
Ci noonu noonu.
Loolu nag maanaam dafa am lu may jàngal.
Waaw. Muy lan?
Mooy ñëpp gis nañ Bougazelli bi mu demee yor ay faux billets.
Waaw. Waaw. Transport faux billet.
Waa brigade de recherche Colobane woo ko ne ko dañoo bëgg ay faux billets, mu dawal otoom ba Yoof fekk leen fa. Ñu ñëw débarquer ci biir oto bi fekk kooki faux billet. Takkal ko ay monette, mu avoué ne moom daa yor ay faux billets.
Waaw.
Ñu manoote ko yóbbu ko section de recherche gii. Ba mu yeggee fanaanu fa. Ministre ba ca kaw moo téléphoné ne bàyyi leen jàmbur mu ñibbi, xanaa xamoo leen ne député la.
Waaw.
Ñu bàyyi Bougazelli mu dem ñibbi këram. Fanaanu fa.
Waaw.
May laaj Bougazelli, te Bougazelli dem na këram def fa semaine.
Waaw.
Dem fi Touba, dem fi Kaolack, woote fi conférence de presse.
Waaw.
Macky Sall woo ko téléphone may ko 50 millions ne ko dimbali ma démissionné, lii day yàq suñu affaire. Waaw.
50 millions.
Moom la ko jox, te loolu Bougazelli moo ko wax ay nit.
Dafa wecceeku billet
Da ko non, da ko jox, da ko fay ne ko dimbali ñu rek parce que politiquement arrangé tooñu.
Waaw.
Bàyyil Bougazelli bàyyi dem. Léegi may laaj Bougazelli nan la mën a defee nekk ci biirub oto ñu jàpp ko ba manoote ko. Loolu xanaa du flagrant délit.
Waaw.
Dem ba déposé ko gendarmerie, ndomb ak tànkam député man koo génneewaat ci gendarmerie bi dem ñibbi toog.
Daa romb na ko.
Bañ dindi immunité parlementaire am muy doog a wuy ci. Nan la ko Bougazelli, fan la ban saaru député la Bougazelli nekk Te Maam Jaara Faam nekku ko.
Député spécial.
Ban genre député la Bougazelli nekk te Cheikh Bara Mbacké Dolly nekku ko?
Spécial.
Ban genre député la Bougazelli nekk te Déthié Fall nekku ko?
Spécial.
Kon donc loolu rek laa leen tegal ci taabal ji. Bougazelli nan la def bañ jàpp ko flagrant délit ba yeewu yóbbu police? Ñu ne ab député la moo tax na dem ñibbi bañ dindi mbalaanam.
Waaw.
Bu dee Déthié Fall nag moom da ngay jàpp yóbbu, daanaka amul mbalaanu kiir laay.
Déedéet.
Kon léegi Sénégal ab opposant moo fi am ak pouvoir. Mooy li ma doon wax rek, yoon daa jeng.
Déthié Fall kañ boo ko jàppee day mel ni ambulant.
Gis nga waa APR. Nañ ma ko baal, mais gis nga ñoom.
Waaw.
Démb rek damaa dem fii ci Gosom, mooy corniche bi Macky Sall di defar.
Corniche bi. Mbaa dammoo fa garab.
Mooy sànce yu bees yi fa nekk.
Garab yooyu kii nañ ko.
Ma dem di ko xool. Ma dem ba sama kër rek, am ñu may woo ne ma yow da ngaa demoon corniche. Ma ne waaw. Ñu yónnee ma ay vidéo yoo xam ne ñoom benn femme ma nga yor téléphone am.
Ñoo ne la vidéo.
Ma vidéo naan ma waaw, naan xool leen sëñ Baara Ndiaye mi nga xam ne Macky Sall rek lay saaga.
Waaw.
Ma nga ne bañ Macky Sall bay bëgg a dee ba noppi ñëw di xool sànce bi.
Di xool corniche bi.
Moom lu muy xool ci sànce bi. Nga xam ne maanaam bi ma ko gisee vraiment man am naa lu ma kii mooy man jàpp naa ne loolu Sénégal meluñu woon noonu daal.
Ah da ngaa rus. Waaw. Waaw.
Sénégal meluñu woon noonu. Dem ba jàpp ne man maa ngi ragal benn bis nit yor ab otoom jaar ci péage bi, ñu ne la wàccal péage bi ndax opposant nga.
Waaw.
Maa ngi koy ragal parce que bu fekkee dem nañ ba bëgg a njort ne bu fekkee Macky Sall dafa am lu mu def ci corniche bi, kon man waruma fa dem.
Waaw, parce que Waaw, waroo ko xool.
Ah, kon yaakaar naa ne ci kanam tuuti dinaa dem Touba bëgg a dem ci hôpital ba ñu ne opposant nga doo fi dugg, wala nga jaar ci kaw péage bi ñu ne la wàccal opposant nga.
Dañuy bañ nga damm garab yi.
Mooy loolu mooy kilifa boo nekkee ak moom bul ko wutal ay noon. Man jàpp naa ne Cheikh Bara day saaga Macky Sall, Cheikh Bara bëggut Macky Sall, kon wërta ñëw fii.
Waaw.
Même bu doon dama koy saaga, même bu fekkoon ne damaa taxaw ma ne damaa bañ Macky Sall, jàpp naa ne territoire Sénégal bi fenn fu may war a dem parce que damaa am xalaat yi, loolu amul.
Waaw. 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 Waaw.
Te loolu nag maanaam dafa nekk loo xam ne lu jéggi dayo la te neexuma. Te tamit loolu lu dem ba dugg ci bopp Sénégal la. Gis nga Macky Sall ci boppam moo war a xam ne gis nga ay soppe yu intelligent, maanaam noonu yu intelligent ñoo gën soppe yu dof.
Moo gën soppe yu dof.
Parce que tey boo xoolee ñi ko wër,
Waaw.
gis nga maa ngi sant Maodo Malick Mbaye, ma ko déggee ñu ne dem na kër Ousmane Sonko ñoom di négocier, da ngay xam ne ñi Macky Sall àndal ñëpp daanaka mel na mooma ciy nit. Su fekkente ne Macky Sall dafa mën a yor lu ëpp ak gàngooru nit ñi ne ñi gën ci réew mi te ëpp fi xam-xam la fal, kenn ku nekk di ko wan ne ko maa dàq saaga, maa gën a réew, maa dàq wut problème.
Waaw.
Kon jàpp naa ne Macky Sall dafa def mal, dafa faussé ci ñam tànn. Voilà, parce que nag man ñi ma gis mooy ñëpp dañuy concurrence.
Waaw.
Ay Abdou Karim Sall, boo xoolee xëy ba ji ko Yàlla jox ak ni ko Yàlla suturaale, maanaam muy taxaw di saaga di cëpp-cëppi, maanaam da ngay xam ne da ngay ridiculiser sa jëmm ak sa bopp.
Waaw.
Te Macky jëru ko, alal jëru ko, Sonko jëru ko.
Waaw.
Nit doo waye dil sa bopp. Te boo xoolee ay Bamba Fall, ay Yankhoba Diattara, ay mit lañu woon yoo xam ne ñëpp dafa am lu ñu xasoon ba tabax ci xolu sénégalais yi.
Déedéet. Ah, non, non.
Mais ci benn instant ñoom fi mu nekk nii guddi yi ñu toll, kenn ku nekk maanaam benn ndam nga yor, mooy maa ngi saaga Sonko, maa ngi saaga waa opposition bi. Loolu amul njariñ.
Waaw.
Dama leen di wax ne rek ngeen delloosiwaat seen xel ak lu mën a xew. Ablaye Wade ba muy politique ñu ëppoon ci ñi ko doon saaga mujj na leen nommé ci gouvernement. Macky Sall mii ku ko daan saaga 2011 rek boo demee palais ba fekk ko fa. Kon loolu war naa am lu mu leen jàngal ci seen digganteeg Sonko, war naa am lu mu leen jàngal ci seen digganteeg Macky Sall.
Waaw.
Kenn ku nekk na mën ngaa am sa leader di wax, waaye jàpp naa ne Macky Sall bi ñu koy fal ci réew mii ñett rek la fi fekk: mooy ki ko bëgg woteel ko en tant que tànn ko, ak ki ko bëggut nga xam ne daa wote tànn ko, ak ki nga xam ne daa faru tànn kenn.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bi mu toogee ñett ñëpp la boole. Suñ demee nag ba bëgg na ñi ko bañ nañ dee, ñi ko bëgg di dund, loolu laneen lay tudd lu dul démocratie.
Waaw.
Te loolu nag maa ngi ñaan leaderu APR yi nañ tijji seen école de parti, ñu jàngalaat seen militants yi éducation, xamal leen lan mooy politique, fan la tàmbalee, fan la yem, ak foo xam ne boo ko jéggee yaa ngi jéggi ëttu politique, boo fa yemee yaa ngi yem ci politique.
Militant, ouais. Éducation. D'accord.
Waaye am na loo xamante ne su xasee ba dugg ci bopp sénégalais yi ñu suuxat ko, day dem ba mën naa indi ay guerre civile wala yeneen ak yeneen.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, Cheikh Bara, heureusement bi ngay dem yoroo semmiñ, boo yoroon semmiñ ñu ne da ngay dagg garab. Loolu mooy li nga xamante ni
Waaw, man pourtant xool naa ko, xool naa liggéey bi, parce que dama doon dem, man xam nga du ma jékki-jékki rek di dégg dara ci réew mi.
ah. Te ñu ne
Ma dem xool affaire bi, mi ngi nekk cinq étapes la.
waaw.
Gosom, dem Soumbédioune, jaar Fann, jaar université, dem ba Wakaam. Gis naa ne partie 1 bi noppi na, dem naa fa xoolal ko sama bopp.
Gis nga garab yi.
Dem naa ba ca maquette ba ma liir ko, gis naa yépp.
Maa ngi xool. Loolu rek laa fa doon wut. Te jàpp naa ne Macky Sall man sama président la, comme ni mu nekkee président waa APR. Su defee lu baax man la ko defal. Su defee lu dul noona nag man damay am honnête ne ko déet, loolu dong la.
Voilà, c'est que ñooñu kooku mënoon na ci dugal sax humour, parce que bi mu la gisee dana ne ah Cheikh Bara fii lay dindee reenam yi, fi mu doon reen yi la bëgg a déqati pour fajee ko. Waaye nag bu yeboon na ci tey Cheikh Bara. Léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni bi xew na, sénégalais yi nga xamante ni bi macha Allah dañ doon dem bitim réew ginnaaw bi dëkk bi naqaree, ñu jël gaal gi ba musiba am ci. Nga gis ni àddina bi ñëpp ñu ngi ciy wax. Gis nga keroog rek Ousmane Sonko mi ngi ci doon expliquer depuis démb, di wax naan bu fekkoonte ni kii la defoon na ci tweet ak et cetera. Donc noo gisee li nga xamante ni bii mooy dëkk bi métti gi métti ba nga xam ne ndaw ñi ba nëga ni daal mënuñu fee toog, ñu ngi continuer di risquer seen vie ci lu mel noonu ngir jéggi génn Afrique.
Waaw, léegi nag loolu moom, su fekkoonte ne Sénégal képp la ay doomam génn dem, dañ naan Sénégal am na problème.
Waaw.
Mais tey defe naa ne foofa mboolem nationalité booy wër ci Afrique, boo demee fekk ko fa. Kon da ngay xam ne doomi Afrique ci boppam ñoo am problème ak seeni réew.
ñoo am problème,
Loolu nag dafa am lu ñu ko mën a jàngate. Mooy Afrique, damay wax toujours ba naan est-ce que dëkkuwaayu doomu aadama la?
Dëkkuwaay Ah, fi lañ dëkk ñun.
nit la. Waaw.
Nga naan dëkkuwaay la doomu aadama.
loolu Non, nit mën naa dëkk foo xam ne du dëkkuwaay.
Fi lañ dëkk di añ di reer.
Dama ne nit toujours mu dëkk foo xam ne du dëkkuwaay. Dégg naa liir ba da doon juddu ca jamonoy gaal ya, dégg naa laa ko déggoon. Booy bi nee na yaay ji day matu, booy bi liir bi génne bopp bi ne fii fana, ñu ne ko fii de ci Afrique, fenn ci Afrique la, mu ne génn ma.
Waaw.
Mu ne génn ma. Feneen laay génne ji.
Ay liir bi wax Australie rek laay juddoo.
Ah, mi ngoog, yow yaa xam léeb ba. Liir bi ne non man dem yóbbu leen ma Australie. Waaye gis nga Afrique gi, boo xoolee guerre Ukraine ak Russie, tubaab yi boo xoolee ñi ngi def ay palaat, ay réunion, ay lépp, di xool, di def ay proposition, nañ def nii, nañ def nii.
waaw ay G7 ak yooyu,
Doo gis benn proposition boo xam ne ci africain la génne. Ba ci suñ njiitum Union africain bi muy
Macky demoon na fa de, bi ñu doon photo de.
Bale la doon wuti, bele. Ñun nañ jox ñu ndékki rek la ñu wax, bu ñu amee ndékki dem toog. Mais li doxal mbir yi di wëlbati àdduna bi, ñun ñu ngi koy tëral te dugguñu ci. Toujours dama naan ah kon de lii day wane ne bu àdduna bi bu fekkente ne ñi trouvé nañ solution ba àdduna bi wëlbatiku nekk àdduna ju bees, ñun duñ ci def dara, parce que bañ koy tabax participé wuñ ci.
figurant
Loolu lay wane. Boo xoolee nag li ma naqari mooy Maroc dañuy wax ne ñun ay xarit lañ ci ñun.
Waaw.
Maroc dañ ne ay africain lañ. Maroc dañ ne ay jullit lañ. Ba noppi di torturer, di ñu torturer.
Waaw.
Te ma pourtant nag buñ jéggi woon grillage bi cëppeelu ci suufu Espagne. Xoola Maroc dañuy fetal di wéq di dóor, duñ leen jox lekk, di leen toroxal. Buñ cëppeelu woon ci suufu Espagne, jox lekk, jël médecin mu faj, jox naan, toppatoo. Lan moo nekk ci bopp africain yi ba ñuy fetal laal seen moroomi africain? Lan moo nekk ci bopp européen yi ba buñ gisee ab africain ak koo mën a doon ñu jël la toppatoo la? Est-ce que du li nekk ci suñ biir bopp yi moo ñu jox bekkoor ba suñ doom yi du ñu daw? Est-ce que ñee jàmm ji nekk seen biir bopp yi moo leen jural jàmm ba ku leen ñëpp bëgg a dem ci ñoom? Parce que tey damay wax ne man Europe ba léegi fi ñu teg seeni garab sax nit ñun Afrique tegaguñ fa suñuy nit.
Ah.
Garab Allemagne dem naa fa, ma dem di gëstu garab. Garab goo dem dañ koy defal immatriculation. Numéro.
Garab yi dañu am numéro.
Garab gu taxaw Allemagne, Berlin foofu, am nga numéro immatriculation. Boo fa xoosee ak garab ci danañ la def loo xamante ne maanaam fii boo fi reyoon ñetti nit genn du la def loolu.
Boo xoosee garab.
Maanaam la garab di tekki Allemagne, nit tekkeegu ko fii. Moo tax man dama am problème, est-ce que fii ab dëkkuwaay la wala? Voilà.
Garab ya ñoo fa doole.
Garab ya ci boppam, garabu Allemagne, dama ne garab ca Allemagne moo gën nit fii ci Sénégal.
Nit ñi
Te am na lu ci leer mooy barki démb bi ñuy marche fii.
Waaw.
Doonub Auchan ci Sénégal moo gën doon fi xale bu góor. Parce que lii wër Auchan pour bañ ñu laal ko, bu doon wër nit kenn du ko laal.
Waaw, dëgg la de.
Mais fii lañ bàyyi nit ñi di leen fetal, dem taxaw ci Auchan yi bañ ko leen laal. Kon nekk Sénégal daanaka nekk fi Auchan sax a gën nekk fi nit.
moo gën Waaw.
Loolu day dem ba jural la loo xam ne ma gis nga Mali gi, Maroc gi.
Waaw.
Ja mbaxana mii ma sol Maroc la jógee.
Waaw.
Daldi Marakis yi Maroc. Jàllabi yi Maroc. Dégg nga banque CBAO bi nga gis Maroc ko moom. Te dank banque bu ko gën a rëy Sénégal gisuma ko fi.
Waaw.
Boo xoolee fruits yi Maroc. Sénégalais yi ñaata junniy sénégalais ñooy jóge fii dem wàcc Maroc, jël hôtel, lu yëg seeni oto.
Waaw.
Dem fees seeti Cheikh Ahmed Tidiane yi. Ñaata sénégalais Maroc li ñu leen di dundal war nañoo mën a weesoog sénégalais yi, ab sénégalais dem fa ñu koy torturer wala benn doomu Afrique.
Bari na. Waaw, dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Il faut mais nag da ngay xoolaat mel ne mérito nañ ko. Parce que George Floyd ba mu fi deewee ca États-Unis.
États-Unis, waaw.
Gis naa ñoom Buuba Nduur ak waa TFM ak ñëpp naan ni def nii seen tànk bi naan dañuy def Te kooka benn américain la bu ab américain rey.
Oh là là, waaw, Buuba Nduur. Caaxaankat bu mag ba.
Ay africain nag yu ay africain reye ngi nii, doo dégg ko ne ci piip. Kon day mel ne ñun sax jàpp nañ ne ñun taxawaayu bëy lañ taxaw ci dëkk bi, mooy bu ñu dee moom dee gi garawut. Waaw, wat sànni baat xool nuñ ñu def. Mais ab américain bu deewee nga gis kenn ku nekk di coow. Macky Sall wala président africain yii.
Bouba Ndour gañ Charles Faye Supp jalaj.
Gis nga président africain yii ngay gis, gisoo ci kenn ku ko ñaawlu.
waaw,
Te pourtant loo xamut mooy Ah, Espagne gi ñu jëmoon, ñoom dañoo génn mars di jaaxaan, di tëdd ci suuf si, di partager métit bi africain yi dund ndax te gisoo Maroc gi ko def, lijjantiwuñ ko.
Mooy la. Métti Afrique, macha Allah. Seetal loolu. Maroc seen yoon.
Sénégal gisoo ko fi, kenn waxu ko.
Wallaay.
Ñëpp ne miix. Macky Sall Macky Sall démb Kafountine gii booy bi ñu deewee ci gaal gi waxut dara.
Mi ngi fotowu de, mi ngi fotowu ak
Bi mu gisee Sonko di jaale la gaaw profité, gaaw defub tiwit. Xam ne da koo fàtte woon. Maanaam nit ñi dañuy dee sax mu koy fàtte.
Da ko fàtte woon.
Waaw, parce que damaa gis Sonko def tiwit, xam nga démb. Boo xoolee ñun Sénégal gi, dama naan nekk fi policier dara jëru ko.
Policier.
Waaw.
Ah, lu tax policier?
Démb bi Sonko di wax, damaa nekk sama oto, am fu ma taxaw. Ma seen policiers yi déglu ba Sonko jeexal rek, ñu ne Sonko noppi na, marché bi jeex na rek, daal di wàcc rek dem ndékki ji.
Ah.
Billaahi wal kitaab, fii ci Tëngéej. Nga xam ne maanaam bu fekkonte ne Sonko dane marche rek, seen xiif boobu ñu xiifoon moom la ñuy continuer ba guddi.
Oh là là. Allahu akbar.
Dégg nga.
Dañuy xiif, dañuy te mënoo di sànni rek la seen yor.
Gis nga boo demee ci tubaab yi tey jii, dëkk ñi nekk ci dëkk tubaab yi xam nañ li ma la wax. Gis nga boo taxawoon ci benn tëli fii ci dëkk tubaab yi, li la nit di romb yorob oto, li la nit maanaam 10 welo dinañ la romb, benn oto doog laa romb. Ñëpp welo lañ yor. Ma ne waa ñii niñ bëggee welo nag, xanaa dañuy entraînement? Ñu ne non, seen environnement bi la ñuy aar, parce que oto yi nee nañ day yàq seen environnement.
Environnement bi
Xoolal Moussa Fall keroog lim ñu dóor ci lacrymogène, ñaat lan lay def ci environnement Sénégal?
Kenn mënu
Maanaam sëñ bi dem ca tubaab yi jënd seen posen bi, ñëw di dóor rek sëñ bi, nit ñi fekk yaa ngi jox ay nit ay cancer. Te bu ñu jógee fii taxaw di sensibiliser naan tux baaxut ak lu ma xamul. Te gis nga yooyu yëpp rek dafay wane ne ñun maanaam dañoo départut bay dox.
Départ ñu bay.
Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, yow mi demoon foofa ca Allemagne wër garab yëpp ba xam matricule garab yëpp ni ñu kii. Cheikh Bara, yow ku ne yow garab yi nga doon wër, boo fa daggoon garab nag Allemagne yi woo la.
Xam nga maag garab ba dëkk moom.
Waaw, mais bés boo fa laaloon garab, xam nga asaka naan lii xasum reer la, xasum dimb ba ne ko ci ba Allemagne yi fekk la fa ne la xasum kii nga fiy wut yow ka.